La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ça fait longtemps sama xarit moo joxe addiya.
Moo tax jóge Dakar rek.
Moo tax ñu léegi barke Serigne Fall yaa ñëpp ay yaayam lañ. Daa baax, yaatu, woyof, am succès loolu di.
Fekke naa di wala fekke wu ma.
Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
At mu jot mu def ko. Mbooloo mi ànd ak moom nag dañ koo bëgg, soppe ko, te it mu bëggoon a jot ci sëñ bi ba joyal yéenam nam ko daan joyale. Ndax weer wii Sëñ Tuubaa ca la amee may yu rëy. Nasartani fa innaka nasir, maxawta aybi innaka al basir, samadu qad awsaltali fi ramadan maaramtahu min ka xablahu bi fayadan. Kon Ndigal Kala waaw góor, roy na doxinu mag ña, roy na maam Cheikh Ibrahima Fall mii maamam, roy na sëñ Cheikh Fall bay góor mi jur Cheikh Moussa Fall mi ko jur. Kon Ndigal ñoo ngi koy ñaanal fan nu gudd, ñoo ngi koy ñaanal ak wér, ba lim bëgg te yaakaar ko ci lu baax sunu borom yeggale ko fa. Xoolal mbooloo mi ni ñu mel, dañ ko bëgg, dañ koo sopp, te it bëgg ko rek ak doxinam moo waral ñëpp di ko coow, ñëpp di ko joobe, ñëpp di ko way. Ndigal Kala dafa rafet jikko, Ndigal Kala murit la, saadix la, Baay Faal la, ku dëggal la, ku rafet jikko la. Xoolal mbooloo mi, ñoom ñëpp dañoo bëgg Ndigal Kala.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ndigal mi moom sunu doom la, duñ ko sant, dañ koy ñaanal, ndax nit bu fekkente ni bi daa tegu ci yoon wa, dañ koy ñaanal rek dara bañ koo pakk. Seytaane mu saa borom musal ko ci pexam seytaane ak cat ak làmmiñ, loolu lañ koy ñaanal. Moom ay kilifaam yëpp gërëm nañ ko, la ko dambee ci Sëriñ Cheikh Ndigal ba ci sëñ Mbàkke mi caatam sëñ Cheikh Fall. Képp ko mu gis mu sant Fall, def na la ni la Cheikh Ibra def, jox na la sab cër ba mat sëkk. Kon moom dañ koy ñaanal rek saa borom musal ko. Lépp lu ngeen gis ci moom nag, da ngeen xam ne ab teeñ la, waaye yéen bi ñëwagut. Barki démb Sëriñ Cheikh Mbàkke dafa wax ni Sëriñ Ndigal Kala mii day doxee ni Cheikh Ibra Fall lay dox, ndax koo xamante ne bii day boole di liggéey, di tudd Yàlla ba pare booyof, noonu la Cheikh Ibra Fall doon doxe. Sëriñ Cheikh Mbacke ñu ko net di barki démb rek, muy jëw boo xamante ne bii jëw bu am solo la. Xanaa kay doon koo xamante ne bii li muy doon doon gone day doon royu ko royteef ci mag ñi ak ci ndaw ñi, ndax yoon yi moom loolu rek la baaxoo, muy jëf, ku jëf yaa moom. Sëñ Cheikh Ndigal nag damaa boole woon ak moom ne mën nañ ànd ba ca kilifaam gi muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi fi nekk sëñ Modou Moustapha Fall, mu jox ma li nga xam ne 1 million la, ne ma nañ ko jébbal Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ak nay te wax ne moom ñaan gi mu yéene sëñ Ndigal Kala mii ne sëñ na ko sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi sëñ Moustapha Fall na ko ko ñaanal. Loolu nag xel mu dal la. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci bi, xam naa ne moom bàyyi comme ni ko sëñ Moussa daan waxee rek, bàyyam danaan wax naan jëf ak wax mënut a ànd. Moo tax bi nga joxee kàddu gi mu ni nañ ma jéggal, waaye man damay feeñal sama yéene rek, waaye Yàlla na Yàlla musal ko te jàppale leen yéen taalibe yi nga xamante ne bi yéen a ànd ak moom, te yéen ngeen doon ay royteef ci moom, ndax nit sooy ànd ak moom da ngay xool na muy doxee ngay doxee noona. Moom mi ko gis ni muy doxee, soo àndee ak moom sa xel war naa dal, te it kenn du la jépp ci dara. Koo xamante ni fu gisee gis kilifaam ci tali bi sax bu ñu fa dajee woon day sukk, maanaam xajala ba nga jàll, mu door a dox yitteem.
Loolu roy teef la woo xamante ni bii moom da leen di wane yoon rek, yoon wi muy jaar yàlla na ngeen ko xam te ànd ceeg moom barke Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi sànni kàddu yu xam ne ndax ab taalibe moom muy wax ci kanamu sëriñam yombul, waaye ñun ñi xam ne Cheikh Moustapha daan naan ànd ak moom, buñ gisee Ndigal Kala, sëñ Cheikh Ndigal Moustapha Fati Kala, buñ gisee muy dox nii ñun duñu bett. Sëñ bi nii rek la mën a mel, ndax li sëñ bi wax léegi ne Cheikh Moustapha danaan wax saa su ne loo ko daan laaj danaan la jëf ak wax mënuñoo ànd, nan fas yéene jëfal sëñ bi rek. Waaye Ndigal Kala bi mu ñëwee loolu moom da koo dëggal, loolu la confirmé nag. Moo tax lii nga xam ne maanaam ci la ne, loolu ci la war a ne. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal ndax mooy njaag sëriñ bi, mënuñu koo fay ndax da koo yombalal liggéey bi yëpp, yombalal na ko, téye na Cheikh Moustapha ni mu ko war a téye. Loolu lépp leer na ci diggante Ndigal Kala. Ñun ñi xam ne nag ñun ñoo war a ànd ak Ndigal Kala, ñun nañ góorgóorlu suñ biir ñun ñëpp rek, xool fi muy teg tànkam ñu teg fa tànkam. Ndax bayra bi yëpp ngay gis sëñ Cheikh Ndigal keroog bi ñu ko laajee ne ko bayra bi si Baye Fall gi dafa ne bayra Baye Fall mooy liggéey, bayra Baye Fall mooy liggéey, boo liggéeyee rek am bayra. Sëñ bi jëfkat la, liggéeykat la, bayra bi yëpp muy jekku ndigal ak di defe ndigal rek la. Ñu ngi koy ñaanal nag sëñ bi, yàlla na ko Cheikh Moustapha bañ a sori, yàlla na ko Cheikh Moustapha taxaw, yàlla na ko ñaan yëpp dal, yàlla na ko yàlla musal nag ci pakk yi, yàlla musal ko ci seytaan ci barke Cheikh Moustapha.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bi rek xam ni ki ma tax xewle moo xewle. Kooku mooy kan? Ñu ni Ndigal Kala Fall, doomi sëñ Moussa Fati Kala ja, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom sëñ Mour Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibra Fall, moom maam Seynabou Ndiaye. Waaye Fall tey ji bi mu xewlee muy addi joo xamante ni da koo jëloon ci 18 fan ci weeru koor, yóbbul ko bàyyam ba Serigne Cheikh Fall borom ndigal, ngir jébbale ab siyaaram, ngir bëgg ci moom. Ndax keroog ba waajuram mu duddoo ba léegi de Ndigal Kala Fall mi xam na ne jóowul bàyyi, ndax Serigne Cheikh Fall borom ndigal fi mu ko teg sax tegu fa ay doomam. Loola moo waral mu dajale ay millions, mu dajale ay millions addiya ju bari ni ma Ibrahima, ma ne ko Mbàkke, mu ne moo jërul tudd ndax xeeb naa ko lool, jërul tudd ndax xeeb naa ko lool, ndax jëf bu nungoo borom xeeb ko. Waaye nag nee na damay sant sama waajur wa bay jooy, ma ne ko Serigne Saliou de nee na ak cant bu demul ba koy méngaleeg puukare, kon cant ga des na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na ñoo ngi sant murit yëpp, di gërëm ñëpp. Nee na li ni jëri ci cant gi muy sant Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall moom sëñ Moussa Fati Kala mii di sama doom di xaritam. Nee na loolu yàlla seen borom mi aji bindi jee ko def. Nee na mi ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na sut bàyyam ba aw fan te dese barke bi. Nee na loolu rek moom lañ koy ñaanal te moom mat a ñaan. Nee na doomi ñaay nag kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan rek las koy ñaanal. Nee na mi ngi war Casamance doon dajale addiya yi, muy Casamance Wili Ngara yëpp, fu mu musaa nekk rek déggante nag Ndigal Kala. Nee na ma koy soñ ci liggéey Cheikh Fall bii. Nee na mu ne ko Fall danaa ci ñëw, saa borom def na mu ñëw ci te di ñaan nii ñu ko ànde ren ji, ànde woon ko daaw jéeg gee, yàlla nañ ko ànde waat ay ati at at ci barke Cheikh Fall. Ndax nee na gis nañ ci yokkute, gis nañ ci tawféex. Ndax moom mii nag mënut a wax ci Ndigal Kala. Nee na da koy ñaanal rek, ndax li tax li war diggante moom ak moom, nee na matale na lépp. Nee na jox na ko cër bi, jox na ko cërub kilifteef. Kon yaakaar na ni ku la jox loolu deseelu la dara. Nee na wax dëgg yàlla, nee na moom moom mel nanu melokaan woo xamante ni ku ko gis dana ko laaj Ndigal Kala. Kon nag loolee.
Sunu borom ay aji bind ji boole leen ay mbir la. Nee na kon mi ngi ñaanal Ndigal Kala, di ñaanal taalibe yi mu àndal yëpp, yi nga xam ne ñoom la àndal yëpp. Keroog ba sëñ Moussa Fati Kala dëddoo, kër gi jaxasoo na lool, waaye dañoo ànd ak seen conscience te seen ngëm. Sëriñ Cheikh Ndigal teg leen fa mu leen war a teg, ñu toog. Booba Sëriñ Cheikh Ndigal mii, Ndigal Kala Fall mii, mi ngi ci daara ja. Nee na booba jugeegul ca daara ja. Nee na ñu toog di ko nekk, di ko taaxirlu ba suñu borom mi aji bind ji nga xam ni moo nam ci moom def la nga xam ni moom lan defoon ca baayam ba ak ñu ko jiitu, def ko ci ay rakam, ñu def ko ci moom mii, muy alquranul karim ak ngërëmal Yàlla. Ba mu jógee ci jaara ja, taalibe ya ku ci nekk dellu si waat, xam ni sëñ Moussa Fati Kala kat demul toon, daa làq woon rek. Waaye tey jii de mooy sëñ Moussa Fati Kala ci kaw suuf. Kenn jooytu sëñ Moussa Fati Kala ndax moom mii, ndax nee na ñoo ngi ñaan mu gudd fan lool te am wér. Ñun ñëpp ñi nga xam ni ñoo bokk ak moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp, amul kenn koo xamante ne am na ci moom naqar. Nee na liñ lay ñaanal mooy nga gudd fan lool Fall, moom rek la la yéene te moom la la ñëpp yéene. Yàlla na nga gudd fan lool te ñëpp nan la ñaanal. Saa borom guddal saw fan. Lim naal ci yoonu maam Cheikh Rafal Lamp wi yaatu na lool, Yàlla na ko jëf te jëf ko ci kattanam ak képp koo xamante ni ànd na ko moom te yéene na ko. Nee na di ñaanal ñëpp, di ñaan teewaay bii Yàlla na ko Serigne Cheikh Fall borom ndigal nangul, defal ñu ko, joxal ñu ko sëñ Cheikh Fall baay bu góor, mu joxal ñu ko Cheikh Ibrahima Fall, mu làqal ñu ko fu yàq yëgul te rafet na ci njort lool Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.